Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooreek lim bi fi bawoo tey si 1829 yu ñu saytu, ñett ñoo sa ñàkk seen bakkan, 30 ñoo sa amee jàngoro yi coronavirus, kenn la ñu sa wàll, benn cas communautaire moo ca am, 28 xamuñu ku leen wàll, 31 wér nañu ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale biralal nañu ko niki tey ci talaata gi. Benn menuisier moo door ab contrôleur Tata 75 bi ba ñu taxawal ko ca kanamu juge ba. Colonel Mamadou Doumbouya nangu na woto ya nguur gi joxoon ministre ya ba noppi tere leen ñu génn dëkk ba. Alexia Kanté dina tëdd weeru Yàlla ci pen ba ñu ko teg ginnaaw exercice illégal de la médecine ba mu amal fii ci Ndakaaru. Parti wu Yaya Jammeh mooy lëkkaloo jamono ji ak parti wu ki nekk ca nguur ga ngir Yaya dellu si Gambie. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taaxirlu tuuti bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal. Mu nga ak bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey nag ci talaata gi, 1829 yooyu la ñu saytu, ñett ñoo sa ñàkk seen bakkan, 30 ñoo sa amee coronavirus, kenn la ñu ca wàll, benn cas importé moo ca am, 28 xamuñu ku leen wàll, 31 wér nañu ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Waa ji sant Badiane te fësaluñu turam, ab menuisier la bu ñu taxawal ca kanamu tribunal d'instance bu Dakar di ko toppee coup et blessure volontaire. Moom Badiane dafa yéegoon ci bis Tata ligne 75 bi te jëndul ticket. Niki noonu nag le contrôleur bi duggee di xool ñi jëndul ticket, si la waxee Badiane mu làmb poche am ba mu lankee, dañu tàmbalee sànnante kàddu. Si la ñu yegsee ca rond point EMG si yoonu front de terre ba, Camara daal di koy wàccee woto ba. Niki noonu nag Badiane gisul lenn lu mooy dóor ko ca kanamu takk der ba monté woon foofule. Ci la ñu ko yóbbee ca commissariat bu Grand Yoff muy dëggal lépp lu ñu koy toppee. Bi ñu ko taxawalee ca kanamu juge ba, dafa weddi tey naan yoroon na tikkeem ci poche am, waaye Camara moo ko dóor mu fayu. Ka fa teewal ministère public ba nag dafa dal ci kaw Badiane di ko wax ni ku réew nga, lan moo tax ngay dóor contrôleur ci kanamu policier te mënoon fay 400 yàlla war. Avertissement la ñu ko jox moom Badiane ci at yu ànd ak sursis ak 20 000 yu ñu koy fayloo. Laata ndajeb waxtaan wa mu woote woon ca palais ba soxla woon ci teewaayu ministre yépp, moom colonel Mamady Doumbouya dafa joxe woon ndigal ñu génnee kaso politicien ya ñu fa dugaloon yépp. Niki noonu nag kuréel ga ëmb Front national pour la défense de la constitution daal dinay woo askanu Conakry ca mobilisation ba ñuy amal ci mbedd mi ngir teeru seen jàmbaar ya ñu tëjoon si lu ñu tegul fenn, ku ci mel ni Foniké Menguè, Etienne Sorop gi, Abdoulaye Ba ak képp ku ñu tee woon ca maison centrale ba. Ba tey si coppite ya nga xam ni amal na ko ca Guinée Conakry, colonel Mamady Doumbouya xamle na ni ministre yooyu mu tekki seeni ndombal tànk te ñu yoroon nguur gi amuñu sañ-sañu génn réew mi, te ku si nekk na nga delloo wata bala nguur gi joxoon. Bu loolu weesoo, couvre-feu dootu fa amati te kenn du sonal kenn. Biral na itam ne métit ba nguur ga tekk askan wi yépp ba tax na dinañu def seen kéem kattan delloo si xelu askan week yaakaar wi ñu amoon. Alexia Kanté mi ñu jàppoon fan yi ñu weesu di ko toppee clinique bu mu tijji fi si Dakar di yokku wenn toogukaay ak defartuñ si lu yoon tere, addu nañ si mbiram démb ci altine gi ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Teg nañu si ndoddam 6 weer yu muy tëdd weer. Ca kanamu juge ba nag xamle na ni yor na diplôme am en beauté esthétique si institut bu nekk Paris, yor na itam entreprise am ca Côte d'Ivoire te mu ngeek certificat bi. Si 2 weer la def formation bi, waaye fii si Sénégal lay liggéeyam dañ ko fi tere. Tribunal ba joxe na ndigal ñu nangu jumtukaay mu doon wéyalee liggéeyam. Moom Alexia si 30 at lay toll, nekkoon na fi soxna sa Dijj Arafat. Politique daal la ko ëmb yépp bañ ba yegg si mukk bokk ca ndax booloo day bette. Parti wu ka fi nekkoon njiital réewu Gambie di Yaya Jammeh biral nañ dibeer gi ñu weesu ne dañuy lëkkaloo ak parti wu ka toog si nguur ga jamono ji si 3 weer dong yu leen dese ngir ñu amal seen élection présidentielle ya ñu taxawal 4 fan ci weeru décembre.
Xabaar wi doon lu bette lool ba tere woon koo gëm askan wi. Kii di secrétaire parti bu Yaya Jammeh, Fabakary Tombong Jatta, moo ko dëggal. La mu xamle mooy ne seen mbëbët moo di Yaya dellu si si réewum Gambie si nu mu gënee dal ak it si dignité. Soriwu sa nag société civile ba la mu gis mooy ne su fekkee ku nekk si ñaari parti yi gis na boppam ci boobule lëkkaloo, dañu leen a wor, ba tax na ñuy laaj ndax kon nguur gi amatina lu muy toppee Yaya Jammeh. Ali Ba ab jàngalekat la bu dëkk ca Kër Massar, nakar ak xol bu fees lay nettalee ni ko ndox bi tëjee moom ak waa këram lu tolloo ko 22 fan. Muy xamle ni ginnaaw taw bi fi amoon 14 fan ci weeru août la ndox mi wër këram ga yépp. Bi taw bi arrêté si la ñu gis ne mënatuñoo génn, si la waa kër ga yépp yéegee dëkk sa étage ba. Moom Ali nee na moom rek moo mën a génn dox yi soxlay njaboot gi, ndax fi leen ndox mi yem ca foofule yaayam mu nga fa, soxnaam, doomam bu jigéen, jabaru rakkam ak magam bu jigéen. Xol ba di métti lool saa yu leen xoolee ñuy dund lu ni mel te mënu ci dara. Saa su ne muy posé wu ay question, xëy na su yoroon wala dooleem sori mu génne leen ca, ndax bi leen mbir tax na seen nekkin doxatul. Ñëppay gaaw a mer, xuloo guddi, xuloo bëccëg, si lu ko jar ak lu ko jarul. Ñëpp a jaxasoo, waxtaan wi sax demeetul noonu, te yàggaayu fa ñu nekk mënuñu faa jóge moo ko waral. Te itam saa su ne ñoo ngi ragal bâtiment bi daanu si seen kaw ndax ni ko ndox mi wëree. Yaayam nee na day miir su duggee ci ndox mi, waaye bëgg na faa jóge. Dina ñuy wootanteek ñi nekk ci biti téléphone. Saa yu waree génn nag, moom Ali, kayit la ñuy jël bind si la ñu soxla yépp, way laa wëññeekoo woo leen laaj leen lu ñu soxla. Moom Ali nee na woo nañu sapeur, waaye ba ndëgëni si ñëwuñu, te bu guddi jotee dañuy dégg def katu ñaawteef yi dugg ci ndox mi di féey ngir dem sàcc ci kër ya seeni borom génn, ndax ndox mi lépp lu faye télé wala matériel dañu koy yóbbu, ba tax na tiit nañu, nekkuñu si jàmm. Ca plateau wu journal People ba mu yamal ca leeral, Tange addotina sa complot bi ab sénégalais bu nekk États-Unis taxawaloon ngir dox diggante Wally Seck ak askan wi koy bégee, di xamle ni xabaar la wu ñu jot vérifier ko ba xam ni dëgg la, ñu tasaare ko jublu si dëgg dongo, ndax parparloo taxuleen a jukk. Te loolee dimbali na bu baax ka ñu naroon a siiwal image am, dimbali na itam ka ko naroon def la ñu jiitu si ay tànkam, tax na mu dellu ginnaaw. Te moom Tange, li tax mu soobu si lii dafa yàkkal ñenn ñi, tax ñu jéemoon koo faagaagal ci atum 2010, jël ay photom biral ko ci réseaux sociaux yi. Ka ko defoon te mu fësal kanam gi, benn waay la bu doon jël ay taalibe di photo woo ko ñoom, bu noppee dugal ko ci Facebook bi di arnaquer sénégalais ya nekk biti réew, di leen naxee association bu mu yor ba ñu koy jox xaalis. Moom Souleymane Sow moo ko doon def. Comité national de rassemblement et du développement andi nay leeral ci photo bay wër réseaux sociaux yi ñeel waaja ñu dippee ab féticheur, tey wax ni moo jàppale ñile ci coup d'état ba ñu def njiital réewu Guinée Conakry ba Alpha Condé. Bu nu sukkandikoo ci la ñu xamle, Michel Lama mooy turam te membre la ci force spéciale yi, donte na mu solo sëriñ la gën a jege. Ñenn ca taskatu xibaar ya nekk Guinée wax nañ ni Michel mi moo nekk ci bopp yoon ba ñu jaar ba daaneel Alpha Condé. Tribunal ba àdduna si coowal Dieyna Baldé bi doxoon na digganteem ak Biril nañu ko jàppee woon talaatay tey 7 fan ci weeru septembre. Moom Dieyna teg nañu si ndoddam 6 weer yu ànd ak sursis. La ñu koy toppee di vol ak collecte illicite de données à caractère personnel. Boole wuñu sa nag délit de copie de données informatiques ak tentative d'extorsion de fonds ba ñu biiraloon ci njëlbeenu coow la. Sa seen audience ba woon 30 fan ci weer wi ñu génn, Dieyna dafa weddi woon ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Dakar la ñu koy tuumaal, di ko tuumaal itam magam Ali Balde ak xaritam Abou Moustapha Ba. Biril ma porté woon plainte contre X ba yóbbu woon l'enquêteur yi ba ci Dieyna, waxoon na fa ni baal na ak corom bi ci xol bu sedd guy, gannaaw ba mu mpale woon ni lépp lu lalu woon ca ñawteef yak ko doon dal, moom Dieyna moo nekkoon ca ginnaaw. Njiital réew mi Macky Sall àdduna ci génnu àddina Double Less bi, tey wax ni def na lu kenn dootul fàtte ci lambi Sénégal si xarañte ak njàmbaarteem, gannaaw ba mu ko jaale waa këram ba noppi teg si axlu làmb. Athlète bu ñu ràññee woon lool, jël fi médaille d'or ca kanamu africain ya foofule ca Nairobi, moom Mamadou Sakho mi fi nit ñi gën a xamee ci Double Less, dibeer gi ñu weesu la fi bawoo, mu di tiis si sénégalais yépp. Baayu Balla Gaye 2 bi ak Sa Thiès rawantewul dara ak Mbaye Guèye ma ñu doon woowee le premier tigre de Fass.
Accident yi daal doy na waar lool, rawatina jamono ji ni ñu teglantoowee. Démb ci altine gi ci tali à péage bi boori poste Thiaroye, benn 4x4 moo fa dajeek benn moto. Kenn sañ a yéegoon ci moto ba nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Bu nu sukkandikoo ca ña ko fekkee, borom 4x4 bi vitesse bu bari la doon dawee, moo waral bi moto bi di ñëw tegu ko bët, maanaam gisu ko. Gendarmerie nationale teg na loxo defkatu ñaawteef ya duggoon ca campement wu complexe agrotouristique bu Daaru Ndooy Mewnaan, jël fa koppar ba noppi faat fa benn nit. Guddik 29 jàpp 30 fan ci weer wi ñu génn la ñu amaloon mbir ma. Ba ñu fay dugg dañoo ngànnaayu woon ba fees, attaqué ka fa moom tëddee jabaram, dañoo daw yóbbaale 6000 ak ay yére. Ñaari dëkkandoo ya leen wallu si woon dañu leen toroxal, door kenn ka bal ba ñu koy yóbbu l'hôpital la mujjee ñàkk bakkanam. Ka ñu njëkk a teg loxo ci campement ba lay liggéeyee, teg si 11 nit yu sa bokkoon. Nangu nañu si ñoom juróomi fetel ba ñu leen di jàpp. L'enquête baa ngay wëy. Ginnaaw kuréel ga jaaykat yi taxawaloon ca Touba di ko Auchan indésirable à Touba, askan wa mën nañu jibal seenub ndam ci kaw société bile. Mbir mi jaxasoo woon loola seen diggante. Institut française bi dafa mujjee dajale la mu fa am ngir jóge ca dëkk bu sell ba, ba nga xamee ni rek seeti nañu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Bu nu sukkandikoo ci directeur de vente bu Auchan Touba Momar Lo, ndigalu sëriñ bi la ñu jëfee ndax ci xel mu sell ak xam-xam la jëlee ndigal li. 5 at la am, Khadija Dieng lay wuyoo. Aljuma gi weesu la ñu ko fekk mu ñàkk bakkanam ca piscine olympique club bu Dakar ba féeteek Corniche Ouest. L'enquête bay wëy, teg nañu loxo maître nageur ba. Ba ko l'enquêteur yi dégloo, daf leen xamal ni bi muy gis xale bi ma nga woon ca suufu ndox ma. Moom ak collègue mi nag jéem nañu sauver Khadija ba sonn, waaye 15 minutes après si la gaañu. Takk der yu commissaire Thiam déglu nañu itam ñetti gune yu jigéen ya Khadija àndaloon. Ñaar ña di ay seex juddu atum 2001. La ñu wax mooy ne Khadija si piscine bi ñu jagleel xale yi amagul 5 at la ñu ko bàyyi laata ñuy dem ci piscine bi mag ñi moom. Waaye maître nageur yi ambiance bi la ñu gënoon a topp ak musique bi. Source ya ñu sa am di firnde ni xale bi dafa bawoo ci piscine xale yi daal di dem ci piscine mag ñi te kenn gisu ko. L'enquêteur yi gis ne saytu amul foofule ak sécurité, ba tax na maître nageur bi jébbal nañu ko procureur di ko toppee non assistance à une personne en danger et négligence ayant entraîné la mort. Kelvin Oluch nigérien la, 43 at la am. 10 at la ñu ko tëcc di ko toppee viol ak pédophilie ci gune gu am 12 at. Taxawalaat nañu ko ci kanamu juge bu cour d'appel de Dakar altine 6 fan ci weer wi ñoo nekk. 26 ci weeru mai atum 2017, xale bi di waaj a dem école, magam yónni ko néegu Kelvin ni ko mu jëlal ko chargeur am. Bi mu taxawee si buntu ba lànk bañ a dugg, Kelvin dafa xëcc loxoom dugal ko teg njegenaay ci kawam bañ waa kër ga dégg yuuxu ya laata muy yegg ci kawam. Résultat wu certificat médical ba xamle na ni gune ga dafa ñàkk imenam. 17 atum 2017 la ñu placé woon Kelvin sous mandat de dépôt, waaye ba léegi mi ngi weddi la ñu koy toppee tey wax ni violé wul xale bi ndax waa kër gaa nga woon ca couloir ba, lu ko mooy dinañu dégg yuuxu xale bi. Weddiwul nag ne tëdd na ak moom ci consentement wam, yaakaaroon ni dafa majeur. Fatima Diatta 24 ci weeru avril atum 2005 la juddu. Ba ñu ko dégloo dafa dëggal la ñuy toppee Kelvin, teg si naana dafa tuur deret ba mu ko tàmbalee sekk ak moom. Bi mu génnee néeg bi waxula dara magam bi. Sa ëllëg sa la ko koy jàngal seetlu daal di wooway juróom wu góor si la leen xamalee lépp ca kanamu juge ba. Baayu xale bi di Yaya Diatta dafa ni Nabil Choucair la yóbbu woon doomam ngir ñu saytu ko, mu jot résultat yi jaar fa dem police. Maître Clédor Ly moo fa teewaloon Kelvin muy métitlu si njëlbeen la ñu déglu Kelvin avocat wam teewul. Bi mu dellu see si li ñu koy toppee, nee na Fatima waxul benn dëgg ndax bu njëkk daf ni woon waa ji da ko menacé ak paaka ba pare sànni ko ci lal bi, si la ko tàmbalee teg loxo laata mu koy tëddee. Ba tax na mi ngi ñaan ñu bàyyi client wam tey gëstuwaale dëgg bi. Procureur ba la mu gis mooy juge bi mooy ci 10 at ya ñu ko njëkkoon a àtte. 8 fan ci weeru novembre la ñu nar a àdduwaat ci mbiru Kelvin. Pape Oumar Diop indi na ay leeral si lu bari ca la mu àdduwul woon si micro Dakar Buzz. Pot mi ngi si xamle ni jëndeewuñu Adja série boobu di Arrêt Mère Thiaba ndax Adja dinañu ko delloo si koor ba koor. La mu gis mooy ne ci série yi ñoo ngi ci lancé ay message, waaye nit ñi daal la ca gën a bon rek la ñuy xool di ko fësal. Muy woy ba tey di ñaanal Dieyna Teggil ko nattu bi mu ko teg. Nanguwul xuus nag si digganteem ak soxnaam sa woon, waaye biral na ni moo ngi ci yeneen vibes. Aliou Seck àdduna si génnub jaaga bu njëkk di rafetlu lu ni mel, tey xamle ni jaaga soxla woon na génn tuuti ndax dafa dund lu metti, genn wàllam la ñàkk. Ba tax na génn bi ko doomam yi génne ci bésu anniversaire am lu baax la, muy wëyal di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi moom seen yaay jooju te dolli ko defal jàmm. Ca Lac Rose nemmeeku nañu fa juróomi nit yu ñàkk seen bakkan démb ci altine gi. Bi 11h jotee ci suba la ñu fekk ñaar ñu ñàkk seen bakkan ci wetu plage ba. Bi 19h jotee itam ñu fekkaat fa ñett. Opération ba ñu dëgmaloon ngir wër ñi lab si ndox mi def na bésu lëmb, waraloon ñu interpellé brigade des sapeurs pompiers bu Rufisque. Ubbi nañu l'enquête gannaaw ba ñu noppee ci yóbbu koor ya ca morgue ba. Maître Abdoul Daf di avocat wu Alexia Kanté mi tribunal bi noppi lu yàggul dara ci ay mbiram, mooy xamle ni borom këru clientam bii di Ismaïla Kanté la ñu hospitalisé ci ab clinique bu nekk fii ci Dakar gannaaw feebar ba ko dal di accident vasculaire cérébral, ñu naan ko AVC. Moom Ismaïla moo yoroon lépp luy dugg ak génn ci xaalis ñeel liggéey ba soxnaam si di Alexia Kanté doon def. Tribunal d'instance bu Louga mooy àtte coowal bigami tey ci talaata gi. Waa ji sant kat fësaluñu turam, mooy topp ñaareelam ci yoon. Bu nu sukkandikoo ci source ya ñu sa am, Kami dafa porter plainte soxnaam di xamle ni da ko war a dem sëy ak keneen te nekk ci buum. Muy xamle ni toll na si 2 atu Yàlla bi mu ko takkeek léegi, mu dëkkal ko ca kër doomam ca village Décollé, commune bu Géej Ardo. Benn bés mu ñaan ko ni dafa bëgg a dem Thiéyène Jolof, commune bu Boulal, ca département bu Linguère, ndax xewu famille bu fa amoon. Si la ko waajalee ba noppi bàyyi ko mu dem. Niki noonu nag gisatu ko, déggatu ko, ba tax na fulaalu la mu dige woon. Woo na ko ngir wax ko mu dellu si, waaye jotu ko. Mu jaaxle lool bi mu yëgee ni takk nañ ko te it yaayam da saa ànd. Lu mu bëgg daal mooy mu dellu si këram ndax fasewu ko. Procureur de la République dafa jébbal leen ngay saytu brigade de gendarmerie bu Kokki mi gën a xarañ ci secteur décollé. Niki noonu nag la ñu sa ubbee ab enquête. Takk der yu commandant Diallo daal dinañuy déglu ka mu delluwaat si la mu waxoon. Soxna sa itam déglu nañu ko, waaye dafa waat ci àqulaay taalaam ne xamul waa ji te musul sëy ak moom. Si la takk der ya demee ca décollé ngir laaj dëkkandoo ya. Ba ñu demee nag, ñu sa ëpp dañoo dëggal ni soxnaam la, ba wane nekk ba mu moomoon. Aawo ba sax wax na ni soxna sa wujjëm la, ba si doom ba muy nàmpal moom la ñu ko tuddee. Waaye jur wu góoru ndaw sa itam dëggal na lu ni mel, biral di biral ni moo takkoon sëy ba. Takk der ya ba ñu noppee ca l'enquête ba, dañoo jébbalaat dossier bi tribunal d'instance bu Louga. Balla Gaye 2 ak Bombardier dañu war a dajewaat ngir waxtaanee seen ñaareeli combat ba ñu dëgmal 28 ci weeru novembre. Ginnaaw lamb ba dox seen diggante, Bombardier sol na dàllam jaale ji Balla Gaye 2 si génnu àddina baayam bii di Double Less. Moom B52 mi nga xam ne jotul seetaan ay lambi Double Less, sandi na nag ay seede ci moom si njàmbaarte ak talent. Balla nag ma ngay rafetlu geste Bombardier bi, di ko gërëm ci teewaayam, waaye moom Bombardier nee na taxawaayam lu war la, ndax bi magam Pape Dia génne àddina, Balla ñëwoon na doon ko dëfal. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi. Ni ñu leen ko waxee woon ci bopp bi, mbokk yi, génnub àddina Père Double Less bëri na ay célébrité yu mu marqué ba ñu sànni si ay kàddu. Ku si mel ni Eumeu Sène ma ngay wax ni ki génn àddina way juróom la, ba tax na li Balla di yëkk lay yëkk. Mi ngi koy jaale Sa Thiès, di ko jaale Aziz Ndiaye ak Sénégal yépp, tey yebee Balla muñ ndax alalu Yàlla la. Guy gi itam di ñaanal aji dem gi tey massawu Balla Gaye 2. La ko gën a marqué ci Double Less mu koy fësal mooy ba muy wax ni bu gisoon ku muy jox roi des arènes, moom guy gi lay nekk. Liiru Jaan di fa biral ni sàcc la fa jàpp ci bés ba, mu koy ñaawlu tey seede ni Double Less teewal na Sénégal fu ne ci àddina, andi fi raaya bu nekk, kon ñu rafetal ànd yi ndax kenn du fi des. Nampalys Mendy ak Crépin Diatta seen teewaay si ñaareelu bésu éliminatoire mondial 2022 bi dañu ko doon xoolaat gannaaw seen ñàkk jongante si bis bu njëkk ba. Aliou Cissé ndigalu médecin yi la doon ndëgëniku laata mu leen di boole ca pooba. Tey xam leen ni mbooloo mi du 10 joueur ak benn dong, 25 lañu te ñoom ñëpp si la ñu bokk. Kay wutu Cheikhou Kouyaté dina fa teew, ba tax na yoon la ñuy fàttali ndam la doxoon seen digganteek Togo, waajal lu rëy seen digganteek Congo. Ci li nga xam ne nag médecin yi wax nañu ko, Nampalys ak Crépin mën nañoo bokk ci jongante ba. Gorgui Sy Dieng lay mbëbëtam daal jamono ji mooy jeexal.
Carrière internationale am. Gaynde yi dañoo gis ne seen bëgg-bëgg daa wàññeeku ginnaaw ba ñu leen éliminé ci demi-finale ba doxoon seen digganteeg Côte d'Ivoire, daal di fay jëlee médaille de bronze na woon atum 2017. Ci loolu la sukkandiku daal di biral ci réseaux sociaux yi mbetteel ga Moussa am tey wax ni day waaj a bàyyi, donte nekkaat na meilleur marqueur u Afrobasket ak 120 points yamu ca def. Sitafa Savané, ancien basketteur, doom ci Landinga Savané, moo tontu gaynde bi ci post ba mu def, di ko wax mu fàtte waxu bàyyi ya muy wax te koy encouragé si yeneen jongante yi ñëw. Mu delloo ko bataaxal di ko wax ni équipe nationale dafa metti. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.
Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marem bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub